Ñu randu ci Limaamu Al-Ghazali, wax ci tuuti moom itam, mu di nit koo xam ne bala na ñëw ci si Ahmadou Bamba, Limaam Al-Ghazali di nekk koo xam ne moom itam ci jamonoom mënul woon a ñàkk, ndax jamonoom fekk na ñu tarjama xam-xamu Yunaan, maanaam falsafa, philosophie, ñu tarjama ko, tarjama xam-xami Inde, waa Inde, tarjama xam-xami waa Yunaan, nga xam ne depuis Ahmadul Kundi ba ngay jaar ci Alfarabi ba ci Ibn Sina, ñooñu ñëpp ak ulama yi nga àndaloon, falasifa yëpp, dugal nañ ci boppi nit ñi ay werante, ànd ak mu'tazila yi nga xam ne dañoo ñor te duñu sukkandikoo lu dul xel, dugal ci boppi nit ñi loo xam ne bokkul ci diine. Te ci ulama yi ku leen tontu, la nga leen di tontu day fekk da ngay jàpp ci alxuraan wala nga jàpp ci hadis. Boo leen tontoo, ñu ne da ngaa déggul alxuraan wala da ngaa déggul hadis, ndax li nga xamul falsafa. Imaamul Xasaali di ko ba mu ñëwee, moom dafa boole xam-xam ñi yépp, di koo xam ne kii mënu la ñàkk. Mu jàng falsafa ba taalif ci ba noppi, soog a tàmbalee tontu nag. Bi mu dikkee, masala yi ci gën a rajj, mu delloo leen ne waxtu woo xamee ne tontoo naa leen alquran, dañu naan alquran xummaalu aw juhin, noonu Seydina Ali waxoon ba mu yebal Abdullah ibn Abbas muy weranteeg xawaarij yi. Alquran mën nañ koo taawil taawil yu nekk, loolu day tax duñ ko mën a jàppee aw lay, nga indi xadis mu mel noonu. Kon ci nga domaine ba nga xam ne ci la ñu nekk, muy domaine falsafa, mu jàng ko ba xam ko, ba xamee ko ne ñoom ba gën leen koo xam, mu indi lay falsafa rek ba neenal seen xalaat yooyu ñu dugaloon ci boppi nit ñëpp, ba nga xam ne kenn mënu koo dékku. Loolu tax na mu suufeel ci xeli nit ñi Aristote, Platon, Kundi, ba ci ulama yi nga xam ne ci l'islam lañu bokk te ay di ay falasifa nekk Ibn Sina ak Farabi nga xam ne def na leen takfir ñoom ñëpp, ngir delloo si alquran ak hadis, delloo si sunna, delloo si li nga xam ne moom la fi yonant bi bàyyi woon ci melo woo xam ne keneen ku dul moom mënu ko woon. Bi mu defee noonu ba nga xam ne nit ñi gëm nañ ko ngëm goo xam ne tudde nañ ko xujjatu l'islam, mooy layu l'islam, tudde ko mujaddidul mi'atil xaamisa, nga xam ne ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddidul mi'atil xaamisa, nga xam ne.